Felaale bu magum akub këram société ba ci biir am na lu fay neex. Xoolal kër Felaale foo ma am seen tuur génne bi yaa fara dugg caaroy gàddi nga di tuur. Xoolal Felaale mu ci kër gi lu bàyyam def moom mu ne noonu la ma yaro nag akam neexum tànk xoolal te ngewele.
Man daal xale yi jaaxal na ma. Ñoom mënuñu lu dul nga foor ñu jàpp di rëng rëng rek, waaye ñoom sama ñu kii.
Déggoo ma de.
Ah.
Felaale mu ndaw moo réer a peeg boobu.
Jël ma sama kii ma benn pegg moo tax gisuma ko.
Moo ko réer a barki démb. Xaw naa ko see dóor ay digil baraaw.
Ma ne jël ma gàmm ma xool sama cool ba xam fu mu ne nii xale yi xam mënuñu ko def nii.
Jàppal gaaw.
Ah.
Xam nga ni lii dëgg. Xale yoo xamante ni seen ndey yi seen baay yi leen. Ah.
Waaw yow lan la.
Dëkk bi li fi nekk war nañ koo wax.
Xëccal sees bu noppi.
Waaw kay.
Maa jàmm la.
May ma rek ma ñëw. May ma rek.
Aw tàngoor su na la yor. Maa jàmm la yor.
Dëkk bi li fi nekk war nañ koo wax.
Ah.
Xale yoo xamante ni la sol fii la toll. Ah. Xanaa ñi ba ñu génn seen ndey ak seen baay gisu leen.
Waaw.
Dafa nga ne gone yi liñ sol war nañ koo sol.
Gis nga gone yi seen waajur dañ leen a war a xoolaat. Te xam ne ñoom bisa ngi bi danañ dee de, te suñu borom dina leen dinañ wét ak seen borom ñoo ne kenn ku ne noo sàmmee woon sa njaboot.
Waaw.
Waaw.
Xam nga ne njaboot gi njaboot kanaara la. Da ngay jur ñu topp si yow. Ah. Àdduna mu solo. Ah.
Dama ne boobu la bon am. Ba doonee njabootu kinaara la bon am. Nooy jiitoo sa njaboot di topp sa ginnaaw.
Ma ne xam nga lan la ñuy wax leen dëgg. Dëkk bi njabootu kanaara moo ko yàq, nañ leen bàyyi wax jooju. Dégg nga wax naa ci li ma xam nag.
Yoro. Xale yi jigéen li ñuy sol ak xale góor li ñuy sol, ku la ko doon jaayee 5 dërëm yéen ngeen ko jënd. Jamono toll foofu, étape par étape la. Ah.
Man saf.
mais Waaw.
Man sama kër deret xam nga lu ma leen bëggoon wax bi ma leen rombee fii. Dem.
Waaw.
Dugg ci bi.
Ah, bi ñuy xuloo fii si ëtt bi.
Waaw. Benn xale ñëw.
Waaw.
Nuyu ma. Ma fay ko. Rek mu commencé di rocc ay diin naan may la. Dégg nga di joxe. Naan ma nii. Dégg nga alal ja bari lool. Mu paquet waat ko ba mu baax. Dégg nga li ma la wax de, jëlaat ko ci man téye ne ma ñoom maam nee na ndox du bàyyi yoonam. Jël alal ju bari ji di ma ko jox, ma dem ba koy nangu filew ne ma tapp ci ay nalo.
La ilaha illallah.
Mu ne ko man wax ko
Mamadou Fela.
Eh yow xam nga lan la, yow da nga sant ah da nga sant sa mbaxane gi ne ndaa.
Man felaw bu ma ko xoolee laa xam ne ko ay gaaf la. Booy bu ay gaaf a ngi noonu.
Ma ne kaay ma wax la ci dara. Kii xam na dara li ma daj fii ci tuddam.
Waaw.
Felew.
Maa ngi nii. Tugu riw teew ñu nataan. Felo dem na ba am 5 ans. Ah, 60 000 yi ñu bàyyi pour ko fay.
Felaw man.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Boy man wax naa seen waajur tudd ma papa fël fëlaale. Xaaji fëlaale laa tudd wala pa fëlaale.
Sama papa moo ma yónni woon.
Lu mu wax?
Mu ne ma jox la.
Kuy sa papa?
Mbay Seen.
Mbay Seen. Kuy Mbay Seen?
Mbay Seen mi dagg buumu gàcce si koñ bi fii.
Man Mbay Seen. Mbay Seen man ci yoro.
Mbay Seen mi ci garage clando.
Maa la wax.
Ah yow wax nga dëgg, jërëjëf jërëjëf doom nuyul ma sa baay.
Ah ku baax la goog de. Mbay Seen ay sa baay.
Ay.
Mbay Seen de. Bu doon heure bu ñu joxee ñu kuñ.
Laa.
Suñu loxo yëpp def na
nee na nii ni golo.
Maa la wax lii.
Loolu leer.
Ah ok.
Saf. Dégg nga maam Mbaye daf ma doon woo. Dégg nga. Maa bëgg nga daw ci daral ba gaaw. Mbaye mi ngi may woo nee na ma ngooñ ji daa jeex 15 000 a ngi. Na nga jël taxi nag. Dégg nga jàppal. Na nga jël taxi nag bi daa tàng.
Xaw ma si dara.
Ah.
Merde. Waxa yow ngi bëgg a jot. Dama lay dam nga naa ma nangam nangam di lamb ay tànk.
Man kay waxam.
Yow man de ku ñàkk a fere nga ma teg yow. Eh bu ma di xujj dimbali ma laa wax. Yow sikkin mi nga lay gëstu yóbbaale. Ñàkk fay la bëgg a dee. Man nag bu xool li laa gën a bañ sama àdduna. Toog nga may déranger laa gën a bañ.
Waaye demal te jël taxi.
Xam nga naa ma dama tëñëw.
Booy dañ lay ndell de.
Nan man ngell. Ñàkk fay la bëgg a dee. Dimbali ma ngir Yàlla yow.
Man de xaw ma loo may def saf ak sa paxu bakke ni Buntu poor bi.
Maa tey. Maa tey.
Yow prématuré buñ meloon ni yow.
Maa tey.
Man Xam nga sax ngéwél lan moo ma metti ci moom.
Maa tey.
Paxu bakke ni di ma saf buntu poor nii. Na ma ñu mayu bopp. Laa ilaaha illallah. Ay waay mbay seen waay. Gis nga mbay mi. Jar naa bàyyi xel ci réew mi de.
Man de xam nga wolof danaan kor juróom jël càmmiñal li ngeen man a naan waaw ngaa ko koriko. Billaay.
Waaye it Yoro.
Ay.
Ma ne lii dana ci jëf. Xam nga lu ma la bëgg a wax.
Mooy lanati?
Dégg nga maam Yoro, maa daje xale boo xam ne moom la gone yi di woowee Taafin.
Moom Taafin meen.
Ah, dégg nga xale bi ñuy wax noonu pareegunu, mënuma kii du sama baay fëlaale. Ma ne ko man, dégg nga, maanaam ñuy weccoo kaddu noonu doom yàgg xale bi ne ma tey jii daf ma invité ngoonal. Du tey la dimanche.
Waaw, waaw, gis nga nag yow fi laal, xam nga lan laa lay xamal. Yow damaa yaakaar nag da ngay bëgg a jëm mag. Xanaa xamoon tey la dimanche.
Waaw, tu wax naa la.
Waaw.
Waaw, léegi nag xam nga lu ma bëgg, nga lagg sa kër, sangu ba set, man ma dugg ci biir, bu ko defee tombe takkusaan jot, ñu ànd nànk dem ca ngoonal ga. Jógal yegg kër ga gaaw.
Léegi nag yegg moom mënagul a am.
Ah.
Ndax ngéwal moom nii na gudd te enveloppe gu Mbay Seen ñëw na.
Ah, loolu ci loolu du kii. Jàppal 2000.
Duma ko laal.
Doo laal 2000?
Duma ko laal. Ah, gis nga Mbay Seen, enveloppe bu mu mës a joxe, bu ci dul dugal 50 dina ci dugal 40, nga ma ciy jox 2000.
Ah, saf mu ndaw waa ma ne.
Kaay, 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 kaay. Waa indi.
Ah, kat sa di bu baax na ci lax bu tàng da 2000 yaa ngi.
Yow moom jàppoo ko nii rek. Sa baat doolo moom chaque jour ci xaalis lañ koy xamee.
Man suñ ñëwee bu enveloppe bi danañ ci wax.
Waaye baat doolo nga def yow, ñu jox la enveloppe bu toll noonu, amoo loo ma ci jox loolu 2000.
Man daal li ma amal solo mooy na nga sangu. Ñuul nga ba mel ni waxañ ñëpp nga.
Sa loolu sa yoon nekku ci.
Sama yoon nekku
ci. Bu ma sanguloo, bu ma eggee ma jàng.
Eh, boo jàngoon na nga fexe na nga tourné lakko la ñu sutura.
Waaye déggoo ma, nee naa la yow sa yoon nekku ci. Waaye tout ça merde waay yow. Fekk seet.
Felaale gu magub akub këram. Société ba ci biir am na lu fay neex. Xoolal.
Waa jànk, jaaxle woo leen. Si la xanaa ci dëkk bi. Xaw ma ko amul problème de, waaye corona bi moom am na problème. Ndax xale yu góor yi daal seen fen yu tooy lañ jël taf ko ci corona bi. Xanaa sama far bi suba bu ma ko doon wax mu naan ma corona bi, corona bi. Xaw ma ku jaaxlewul de, waaye man jaare nii jaaxle naa.
Jànk, sa bopp nga xam. Gis nga man connexion bu baax sax mën natuma koo am. Xale yu góor yi daal seen fen yu métti yi fekkee nii lañ ko nar a continuer daal, man pare naa si ñoom, maa leen suur këll sax.
Yéen daal mën nga ne seen àdduna nii rek. Yéen kañ ngeen di jug ngeen changé? Te ngeen a takk seen sëri ngeen dem ngeen liggéey. Yéen daal nii rek, mbaraan guddi, mbaraan bëccëg. Changé leen.
Xam nga laa bëgg nga may ñu suñu jàmm.
Ma ne changé naa.
Kafe nag.
Waaw kay, waxuma loolu. Si waa jànk, yéen lu leen dal? Démb ma ñëw indi leen sama nouvelle, fekk leen yéen ñëpp ngeen tëdd. Lu leen dal ba ngeen di teel a nelaw?
Ñàkk connexion dong moo ma tax a tëdd.
Man de problème yi teel teel sama bopp rek.
Loolu de jeex na tey. Ndax démb maa taseeg bii pas 3G.
Nga ni?
Laa xoolal, dama koo invité sax tey mbaxal 15 heures.
Waaw, loolu day fay.
Lépp lu ci war nag def naa ko ba pare. Marché sax nduggi naa. Coca laa lay tegal nii. Sama dara du yoon. Xoolal doom nday, yow nag gingeer bi damaa bëgg poobar bi nu mu gën a safee rek gën maa arrangé.
Ma ne bu Yeggali. Yow maa ngi wax sama wax pareegu ma nga may wax ay waxu gingeer. Yéen kañ ngeen di changé? Takk seen sër ngeen dem ngeen liggéey. War ngeen a changé de. Gis nga sax man maa mënta bokk ak yéen jotaay. Maa ngi dem sama yoon.
Yow sa daal la dagg.
Gis nga yow, kii bu ma faale ba ma ko xamee ba tey nii la mel, musta changé, far sax mus koo am, kon yii bu ko ci boole tamit.
Xam ngeen lu ma bëgg. Xam nga yéen bu ma waxee ngeen déggal, damaa bëgg ngeen jóg ñu dugg ci waañ bi defar mbaxalu puj paj boo xam ne limon bi, kaani vert jaune rouge, diw bi nag day tëmb ci kaw. Mbaxal buy wax ni nit laa soxla. Jug leen ñu dem yéen.
Yooyu may daal.
Eh Koka, Koka, lu mu doon? Kenn mënut a dalu ci kër gi, ci biir laa tëdd di nelaw, mais wejejet wejejet. Lan moo xew ci kër gi? Wuy ma, damay génn nii, dafa am ay gan yu ma war a jënd, te dañoo am rendez-vous fii ce soir, te dama bëgg nag nga toggal leen mbaxal. Ay artistes yu mag nag laa lay tegal.
Dugg caaroy gàddi nga di tuur. Xoolal felaale mu ci kër gi, lu baayam def moom mu ne noonu la.